Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki internetu Khidma 28, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey jii nag di 4 fan ci Ramadan atum 1444 ci ati gàddaay gi, war a tomb ak le 26 mars 2023, di bisub dibéer. Ñi ngi fii nag ci Taïba Seye, feggoog sëñ Dame Seye mi nga xam ne moom lañ fekk ci dëkk bi, muy borom dëkk bi. Ñu jox ko mu nuyoo rek, bu ko defee ñu sóoboog moom ci waxtaan wi. Sëñ Dame, salaamaaleykum, Khidma 28 ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay, di leen sant, di leen siyaare itam ci nii ngeen def, ndax mbiri Sëñ Tuubaa moom, képp koo xam ne yaa ngi topp tànk ba moom, kooku moom xamal ne moom kenn gënu koo baax. Waaw, léegi nag guy gi nag moom lañ moo ne fi Taïba suñu daaxu guy jàngu, fi la jàngu bi nekkoon, fi la maam El Hadji Malick jaar na fi ak ñeen ñu baree bari jaar nañ fi. Waaw, maam Borom Tuubaa jaar na fi, moom dafay jaar moom jàll moom booba la jëm bëri jàmm siise. Waaw, fekk na booba jógante ne lu ak si fekk béb gi nga xam ne fee la béb ga nekk, timis jot mu julli fa, daal di jaar fii fanaani bëri jàmm siise. Waaw, bu ga nag daan nañ ko béréb ba nag daan nañ ko siyaare sax, waaye dañ caa néew doole moom itam, moo tax daanaka at yëpp kenn, waaye daan nañ ko siyaare bu baax a baax. Dëkk yu bari daan nañ fa daje, ñu doon ko bëgg a tabax, waaye nag Yàlla daa dogal mu day at yu naqari, moo tax daanaka kenn ñu fa dem bëreetul daal. Léeg-léeg am ñu fa siyaare rek. Waaw, kon nag yéen li ngeen def, ñoo ngi leen di sant bu baax rek, yal na Yàlla jëmee ko kanam itam.
Sëñ Dame, barab bi ñu nekk nii muy guy gi, wax nañu bi fi sëñ bi bàyyi ko cukki bi romb fi jëm bari jàmm, war faa bàyyi ko jàll sànn ci 5 fani koor gi. Ñu wax ne mag ñi mu fekkoon ñu toog fii, am na kàddu yu ñu doon wax ci jëmmam, loolu mën nga ñu see dellu si waatal tuuti.
Waaw, kàddu yi ñu wax daa fekk booba mag ñi julli nañ timis ba pare toog fi jàkka ji. Léegi mu aw fekk gàngoor gi xetuk lat ko gi ñoom ñëpp àll leen. Léegi nag ba mu demee ba jàll nag, seen xel ne ah, ñu ne ah, fii de kii de boo déggoonte ne Sëñ Tuubaa mi ngi ci réew mi yëpp moom lay doon, ndax xam naa ne gàngoor gi ma ànd ak fas yi ak xeetu lat ko liñ gi de, ñoom loolu lañ jort moom. Ñu ne ndax boobu xamaguñ ne Sëñ Tuubaa, ndax boobu mi ngi woon ci xamaguñ ñëw na am déet. Ñu ne ah, boo xamante ne mi ngi ci réew mi yëpp de kii Sëñ Tuubaa. Noonu la fi jaare daal di jàll ba di jàmm Siise, fa la fanaan, kër maam Jula Siise foofa la fanaan. Ba mu fa xëyee mu dem sànn gi ñuy màggal bis ne ka tey.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi, barke borom Tuubaa. Kon Baye Dame, ñu ngi topp tànki sëriñ bi boobu ba léegi, biñ bàyyi ko fee ci barab ba guy gi nga xam ne fa la sëñ bi romboon mag ñi, ñu jekki fa doon waxtaane jëmmam ju sell jooju. Mu jaar fi nag julli fii ci barab bi ñu féete ci wetu càmmoñ. Léegi ñu bàyyi la nga jooyal ay kaddu jëm ci li nga ñu doon leeralal ci dikkuk sëñ bi fii.
Waaw, asalaamaaleykum, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal ak di leen baal ak. Ah, léegi nag barab bi moom ba mu jógee Louga fii mooy barab bi, mooy fi nga xam ne ba mu fi agsee timis jot mu wàcc julli fi. Ba mu fi julli nag la jaar pencum Taïba, fekk mag ñi booba ñu ngi julli ba noppi toog fi jàkka ji, mu romb leen. Booba nag xamuñu ko, ndax booba sëñ bi wax nañ mu ngi ci biir géej gi, yaakaaruñ ne woon ñëw na. Ñu ne kii de boo déggoon ne Sëñ Tuubaa ngi ci biir réew mépp, ñu ne mooma, ndax gawar gu ak lat ko ni mu xeeñe, bu déggoon mi ngi fi, ñu yaakaar ne kii Sëñ Tuubaa lay war a doon. Ba mu jàllee nag lañ door a xam ne nag moo fi jaar. Waaw, noonu li fi jaare, ah, julli fi barab bi. Barab bi nag barab bu tedd lañ jéemoon nañ di ko siyaare yëpp ak di daj yu dëkk yu bare, mas nañ fee daj 14 dëkk mas nañ fee daj pour di ko defar. Bañ demee ba ca biir nag, kilifa yi nga xam ñoo ko jiitu ñu am ci ak jooyoo, moo tax mbir mi taxaw nii. Léegi nag képp koo xam ne nii am nga njàmbaar mbaa nga bëgg ci Sëñ Tuubaa loo am kii, kun ci mën a jàppe loo mën sa kàttan ba mel ne ni ko bëggee woon, ndax nun dañ cee néew doon, ndax jamono yi ak si doon at yu xaw a naqari moo tax mu mel nii. Waaye buñ sañoon danañ ci waxtaanaat ba mu mel nañ ko bëgg a mel, ndax Sëñ Tuubaa mbiram moom kanam rek la war a jëm, wut a dellu gannaaw.
Kon nag bokk yëpp ñu ngi leen ciy diis ndimbal ko lu ci waay man rek ñu jàpp.
Dëkk yi nga xam ne ñoo wër barab bi sëñ bi jullee, mën nga cee tudd ay dëkk rek ngir seeni borom bu ñu ko déggee xam ne ñoom kenn waru leen cee jiitu.
Waaw, dëkk yi nga xam ne ñoo wër barab bi mooy Bël gi mi ngi nii, Kayib Ja mi ngi nii, Kër Mor Barama mi ngi nii, Taïba Sey mi ngi nii, ak yeneen dëkk yi ci gannaaw yëpp. Yooyu yëpp mën naa leen a tudd, muy diggante ay Njaxate ki Mbéjéen ak ki Kell gi ak Daara Njaxook yooyu ak Kër Mbaalo Njaay, yooyu yëpp daanañ ñëw. Dëkk yu bari daanañ fi ñëw, waaye daal jooye gën ci jooyoo daal ci kilifa yi moo waral mbir mi mel nii. Waaw, loolu daal laa ci xam. Ah, léegi nag Bël mooy dëkk bi fi gën a mag fii ci dëkk yi, mooy fi gën a mag. Loolu daanaka moom dëkk yu bëree bëri ca jamono yu ci jamono mag ñi bañ diwee, daanaka yu bëri ñoo leen dalaloon, moo tax ak juyoo woon amoon ci moo tax, waaw.
Day mel ne néew doole gi tam ba tey, Baye Dame, li koy waral mooy li ñuy tuddee borom ndomba tànk ci wàllu état, wàllu nguur. Day mel ne yéen dëkk yi ngeen tudd amu leen ci kenn koo xam ne nii ku ràññu ko la ci wàllu nguur geeg yu demee noonu ba mën leen ci jàppale. Ay chef de village dong ñoo fi nekk.
Waaw, képp ay chef de village rek ñoo fi nekk. Kenn koo xam ne am nga doole joo xam ne nii di wër dëkk yooyu, doole ju bari joo xam ne mën nga ñëw jàppale ñu, taxul mu bari fi lool. Xëy na ñoo ko waaye bariwul. Kon nag maanaam état bee ko lu waaye man ci def lu baax daal, buñ ci jàppalee daan la gën a sant, daan la gën a gërëm, ndax néew nañ ci loolu te bëgg nañ mu baax, waaw.
Mama, kon ñu ngi lay jox kaddu ci micro Khidma 28, nga leeral ñu barabu Mame Mor Barama mi nga xam ne nitu yàlla la woon, koo xam ne sëriñ bi gisee na ak moom ci dundam, defe naa ak bi mu wàccee. Nga dikkal ñu ci ay tënk rek ci leeral, incha allah.
Incha allah, waaw, moom jot naa gisee ak moom bi muy demee Cilmaxa Mbaakol. Cilmaxa Mbaakol la njëkk a gisee. Biñ gisee mu ne ko sëñ bi, mu ne waaw, mu ne ko dama bëgg sama taalibe bi jàng alxuraan. Mu ne ko bu soobee yàlla boo ko fi indi dana lu lépp lu ñuy bind dana ko mën a yër. Ci la ko indilee Maam Mor Birama Jaxate. Su bëgg mu ko def mu nga fee ci kër ga. Su ba mu jàngee alxuraan bay ñibbi, ba wàcc alxuraan, ba tari alxuraan bay ñibbi, su bëgg mu foofu defoon mu nga fee.
Moom kan?
Moom maam Thierno Birahim.
Mame Mor Birama.
Maam Mor Birama Jaxate ko jàngal boppam. Moom jàngal na maam Alaaji Malick. Maam Alaaji Malick ñëw na fi. Waaw, sëñ Tuubaa tamit ñëw na fi ci dundam bi sëñ bi làqoo tamit ñëw na fi.
Xanaa loolu ci demu géej gi ak ñibbisi géej gi mën nañ ko xayma.
Waaw, mën na ko cee xayma, waaye man xam naa jàpp ma yooyu moom. Waaw, waaye mën na ko cee xayma moom. Waaw, booba nag la ne woon bu bis moo faatoo, bu ma kenn yóbbu fenn, nan ma teg fii, waaye bu ma kenn féete penku. Képp ku ñëw danaa la tàbbal àjjana. Képp ku ñëw rek danaa la tàbbal àjjana, waaye moo fekkee miir bi tamit bu ma defee barab bu ci kenn def jigéen, bu ci kenn def jigéen, bu ci def gone gu ndaw, léegi bu ci kenn def jigéen, bi kenn def gone gu ndaw, loolu daal jot nañ ko xam ci moom, waaw.
Jëmmi barab bi moo digle woon ñu bàyyi ko nii, bañ ko xadd, bañ ko def dara.
Déedéet, loolu moom digle ko, sama maam moo ko defaroon ba toll fii far mu nelaw. Waaw, sama maam jaaja kin ko tudde moom moo toppatoo ba moo ko miire nii ba mu egg nii, mu defar ko ba egg, da koo fas yéene woon xadd nag moom, waaye far yàlla dafa def mu nelaw, moo tee mu àggale ko, waaye mu diglewu ko.
Kon yan kàddu ngay sàkku ci ñi nga xam ne ñu ngi lay déglu, te bu ngeen sañoon tey dëkk bi am ko, rawatina barabu kilifa gu tedd gu mel ne sëñ Mame Mor Barama ak yeneen yi nga xam ne sàkku woon ngeen mu am fii, te ngeen bëgg autorités yi bu ñu ko déggee wala borom ndomba tànk yi mën cee taxaw?
Moom koy bu ñu dimbali woon eggale nu barab bii, miiree nu armeel yi fee mu doon jàngale alxuraan, mu di def ko daara alxuraan, loolu dong mooy suñu bëgg-bëgg. Buñ ko defee rek incha allah lépp dana baax, ndax moom ku bëggoon alxuraan la, ku wattoon alxuraan la, ku amoon alxuraan la, te loolu dong moo doon dundam àdduna. Waaw, loolu lan xam ci moom.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.